Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci turu Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi nga xamante ne moo fi nekk ci bopp njaboot Cheikh Ibra Faty, waaye ci turu it Sëriñ Basiiru Abdul Xudoos mi nga xamante ne moom la jox kàddoom. Tey ci bëccëg dafa am lu ko sëriñ bi doon liggéeyloo, moo tax mu ñëw ci bëccëg gi, ci ngoon gi mu ne nañu dem jëmmal ko fi. Bi nu agsee sax ba fekk fi Sëriñ Modou Habib, daanaka amatuñ ci woon genn kàddu, ndax moom jëmmam ak toogaayam rek doy na sëkk. Mu boole ñu ak Sëriñ Abdul Xudoos moomam, mu wax ne Sëriñ Modou sant na leen bu baax ci taxawaay bi, waaye sant na leen bu baax ci ndono li, sàmm gi ngeen ko sàmm ba mu agsi fii mu agsi, ndax day ndono loo xamante ne ci lislaam day ndono yuñ bàyyi wut xel, te day ndono yu jar a bàyyi xel, ndax lislaam bépp taxawaay boo xamante ne góor mas na faa taxaw, jigéen day taxaw ci wetam, wala ñu taxaw ca taxawaay yu gën a dëgër sax. Baneen lu doy waar nekkaat ci muy soxna Maymuna mii ñuy defal lii tey, bokk na ci ñi gën a doon gone ci njabootu Sëriñ Tuubaa. Loolu it day wane ne njabootu Sëriñ Tuubaa nii lañ mel, ndax soo ko jàngalee rek jàngale ay magam yépp, soo ko wanee wane ay magam yépp. Sëriñ bi nag waxoon nañu ne ñu soxna May de fi mu toll jamono laaj na ko, waris na koo jàngale, waris na koo wane, ndax àdduna bi fi mu toll, fii mu toll, yàqu gi doy na kiimaan, yéeme na ba kenn mënu koo wax. Waaye bu fekkonte ne day nun ñëpp réew mi ñor nañu, nun ñëpp gone yi ñor nañu, nun ñëpp ëllëg ñor nañu, ca école ya boo leen tegalee soxna May ne leen nii la meloon, yàqu-yàqu yooyu yaakaar naa danañ ci mucc, ndax kenn ku ci nekk xam na fii nu nekk di Bawal bokk na ci fi gën a tàng ci Sénégal, ginnaaw bu fële jàllee fu sori ba. Waaye li muy tàng tàng, boo masaan gis jëmmam da nga xam ne kii ko ragal Yàlla la. Lu la gën a diis moom lay teg ci aw yaram, doo ci gis lenn lu ciy feeñ. Du wax jenn wax joo xamante ne bu waxee ba noppi nga jóg ne lii de yi mu wax waru ko woon a wax. Jigéen ju mel noonu nag, Sëriñ Modou Mahfous moomu ko, njabootam moomu ko, adduna bépp ko moom, te dañ ko war a jàngal adduna bépp. Ndax buñ ko jàngaloon gone yi ba gone yi xam ko, li ñu leen di tere ak li ñu leen di dawal ak li ñu leen di wattu dana yomb ci ñoom lool. Te kenn ku ci nekk xam ne ne ay jëfam, soo demee ci réewi tubaab yi, boo gisee ba léegi liñ yor mënaguñ ko ñàkk, mooy seeni nit la ñuy jàngal seeni doom. Kon loolu ab yóbbante la bu jëm ci ñi nga xamante ne teewal nañ fi état. Jot na ñu jox suñuy doom, ñu jàngal leen suñu doomi réew, ndax bu ñu leen jàngalee suñu doomi réew, danañ xam ñooy kan, danañ xam ñooy lan, danañ xam lan la ñuy représenté. Te am nañ ñuñ mën a jàngale. Bu dee ci jigéen am na ko, bu dee ci góor am na ko. Kon loolu ab yóbbante la boo xamante ni réew mi war nañ cee taxawaat, ndax nit ki soo demee ba xamoo foo jëm, da ngay dellu fi nga jógoon. Te fi toll àdduna bépp a jaxasoo, daanaka kenn xamutul foo jëm. Waaye lu bon bon ñoom de ñi ngi continuer di farlu di jàngale seen doomi réew, ndax ñun ñëpp bi ñu nekk ci école yi, ñiñ daan jàng ñëpp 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 ñëpp, doo ci dégg mel na mag moo xamante ne Sénégal la bokk daanaka. Te kenn ku ci nekk am réewam ak i magam la la jàngal. Boo demee ci naar yi, seeni mag lañ leen di jàngal. Boo demee ci tubaab yi, seeni mag lañ leen di jàngal. Te nun suñuy mag li ñu représenté ak li ñu def ci àdduna ba am ndono lu toll nii, kenn amut ndono lu ñu toll. Kon ndono loolu war nañ koo jàngal suñu doom yi ba bu ñu fi jógee ñu xam lu ñuy ban yoon la ñuy jaar. Kon sëriñ bi nee na kàddu yi du gudd, kàddu yi cant rek la doon ci taxawaay bii ngeen taxaw ak lii ngeen wane. Beneen ba ca toppit nee na mooy dolli njaboot gi rek, mooy ci lii nu nekk di ndono lii nu nekk di ndonal Sëriñ Tuubaa, nu continuer sàmm ko bu baax a baax, ndax amuñu lu dul moom, te amuñu lu ko ëpp doole, te amuñu lu ko gën a kawe. Te Sëriñ Tuubaa de wan nañu loo xamante ne, defal nañu loo xamante ne ñun ñëpp bu nu sàmmee ndono loolu, Li nu bëgg danañ ko am àdduna, li ñu bëgg danañ ko am àllaaxira. Nu bàyyi kilifa gi.